Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Solo xarayu seen mbokk Pape Ablaye Dieye, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayi tafsir men bés bi jot waxtu yi diiru weeru koor wi dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci sóoratu Alxadiid, ñoo ngi ci aaya 16. Waaye ni ñu koy baaxu ji defee mooy jàngal aayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Audu billahi min alsheytaan irrajim. Alam ya'ni lilladina aamanu an taxsha'a qulubuhum li dikrillah, an taxsha'a qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri munisa wa fi lqiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yal na jàmm Yàlla nekk seen ak njaboot ak seen njaboot. Koor gaa ngi dem, Yàlla ñu fi bàyyi, muy del siwaat, Yàlla ñu fi fekk. Noo ngi ci suratul Hadid, aaya 16, aaya 16. Borom bi wax ne xanaa nag jóg jot na, xanaa yéen nag jóg jot na. Li ëpp ci yéen xëyalu leen ma, seen bopp rek ngeen di xëy. Xanaa xëyal ma nag jot na. Koo xam ne ki li muy xëy lépp ci boppam rek la nekk. Waaw, xanaa nag xëyal ma jot na. Bu leen mel ni ña fa jiitu woon, gëj ma xëyal ba seen xol ya yàqu. Bu leen mel ni ñi leen jiitu woon, gëj maa xëyal ba seen xol ya yàqu. Wala yakunu kallazina utul kitab min qabl fa taala alayhimul amad, ñu toog lu yàgg xëyaluñ ma, fa xasat qulubuhum. Waaw, Ibnu Abbas nee na bi Yàlla di soññe xëyal leen ma, xëy jot naag ci seen bopp ngeen nekk, ak bi ñëwee Madina, nee na diir bu gàtt la, diir bu gàtt la. Fa xasat qulubuhum nag moo nu dugaloon ci ñu ñëw ci li ñu tuddee du'ful iman, ñu ñëw ci li ñu tuddee du'ful iman. Toog lu yàgg xëyaloo Yàlla daf koy waral, ni ma ko jànge léegi ci aaya ji. Waaw, waaye andi woon nañ ci yi koy waral ba tolloon ci nag yi koy faj. Ki am xol bu wow, ki am xol bu soxor léegi, xol bu kenn munta waar, xol buy sikki sàkka, la koy faj la ci jiitu mooy settantal ay alxuraan yi. Ñaareel ba, yëg màggaayu borom bi. Ñetteel ba, di taqoog géewi zikër yi. Waaw, foofu lañ tolloon démb. War a door a tey ci yi nga xam ne mooy faj al imaan gu wàcc, mooy di bari yooy def yiw yu jëf yu baax yi, di bari looy def jëf yu baax yi, di bañ a sànk sa waxtu. Waaw, di bañ di sànk sa waxtu. Muy mbir mu am solo lool, te it am efficacité ci paj mi lool. Waaw, loolu lu am solo la, ndax day yokk imaan, Yokk goo xam ne gii ku ko seetlu xam ne am na, te mooy di def jëf yu baax tey sàmmonteeg sa waxtu. Jëf yu baax tey sàmmonteeg sa waxtu. Juróomeel ba ci faj doful imaan mooy ibaadaat yi. Ibaadaat yi bu ci jóg rek àndal ak ñoom, ndax borom bi tabaaraka wa taala ngir nu am ko, am ngërëmam, dafa nu indil ay xeeti ibaadaat yu baree baree bare bari. Xeeti ibaadaat yooyu mel ni ci nit ki ay tàggatu, mel ni ci nit ki ay formation. Am na yoo xam ne ci yaram lay nekk, ay ibaadaat yoo xam ne ibaadaatu badan la, lu mel ni julli. Julli li ci nit mën a amee ci defar aw yaramam, yaram wa defaru, xol ba defaru, daanaka kenn mënu koo am ci leneen. Loolu kon ci xeeti ibaadaat yi la bokk, mu di julli, mu bokk ci xeeti ibaadaat yi nga xam ne ci yaram la dellu. Am na ibaadaat yoo xam ne ibaadaatu alal la, ibaadaat yoo xam ne alal la, xaalis wala xar mbaa nag mbaa bëy mbaa gëléem, xeetu jaamu yàlla la. Lu mel ni asakaal ko, ki am xaalis génne asaka, ki ami xar génne asaka, ki ami bëy ak nag génne asaka. Bu fekkee mat nañoo génne asaka te am ci boromam lu mat am at. Bokk na ci xeeti ibaadaat yooyu yoo xam ne dafay boole yaram ak xaalis, lu mel ni aj màkk. Aj màkk ci xeeti ibaadaat yi la bokk, waaye daa boole moom xaalis ak yaram. Waaw, xaalis la boole ak yaram. Am na ci ibaadaat yooyu loo xam ne làmmiñ a koy def, ka zikr wa du'a. Am na jaamu yàlla goo xam ne gi aw làmmiñ a koy def, di tudd borom bi tabaaraka wa taala ak di ko ñaan. Képp koo xam ne kii da ngay topp ibaadaat yooyu, bu julli jotee nga ne ca, bu asaka jotee te nga am nga def, bu aj Maaka jotee te nga am wér-gu-yaram nga def, bu zikr jotee nga def, bu ñaan jotee nga def, yooyu muy def ci ibaadaat yi dafa am lool jeexantal ci faj ko ci ngëm gu wàcc. Waaw, ngëm gu wàcc. Su ko defee su tàmbalee di jaamu yàlla ci ngëm, ci xeeti ibaadaat yooyu, waxtu yeeg lim bi, defin weeg melokaan yeeg atte yi, loolu dana nekk lu am solo loo xam ne mën naa tax nit ki feebaram boobu tudd imaan gu wàcc, imaan gi yéegaat ba iggiw ba koyewaat. Léegi nag wa yastamiru tajaddud, waaw, bët bu set rek mu yëg ne sama imaan bi mi ngi yokk. Yàlla na suñu imaan yokk, seen imaan yokk. Maa ngi suratul Hadid aya 16, maa ngi ci fa taala alayhimul amad fa qasat qulubuhum. Juróom-benneel ba ci ni ñuy fajee doful imaan mooy alxawfu min suu'il xaatima. Alxawfu min suu'il xaatima, maanaam ragal mujj gu ñaaw. Ñaari mujj ñoo am, xusnul xaatima ak suu'ul xaatima. Xusnul xaatima mooy nit ki génn àdduna dundam jeex ci lu yaakaaru. Waaw, dundam jeex ci lu yaakaaru. Suul xaatima mooy kuy génn àdduna dundam jeex ci lu yaakaaru wut, lu yaakaaru wut. Jul bu dem fa ñuy naane sàngara faatu fa, waaw, duñu wax ne ma nga aljanna wala ma nga sawara, waaye xeli ay bokkam moo dul dal. Jul bay dóor pooj ba mu yàgg mu faatu ca pooj ba, naka noonu. Waaye jullit bu julli tisbaar ba noppi di tasab far faatu fa, waaw, ni ki mbokk ma Bilaal jawoon ci jàkk sàngam, noddu fajar, yeesal njàppam, Faatu fa mu doon jàppe. Nit ñi dañ naan ah yaakaar nangam. Kon sooul xaatima nit da ko war a tiit. Su tiitee sooul xaatima daa am yu muy moytu yu bari yoo xam ne kenn mënu ko caa dugal te du ca dugg. Waaw, yàlla ñu yàlla may xusnul xaatima. As-sahaaba al kiram léeg-léeg ñu nettali ci ko xam ne bi muy génn àdduna mi ngi waxtaan ak nit ñi ba xëy ba sedd guy. Yooyu lañ tuddee ay xusnul xaatima ak yu nu demee. Yàlla nañ ko am, ngeen am ko. Waaw, mujj gu rafet. Waaw, say bokk seen xol féex, nu am yaakaar lool. Waaw, ñu am yaakaar lool ndeysaan. Waaw waaw, sunu magum daara ma Haji Malick Ndiaye bu jamaatu Abdurahman ca Thiès, ba muy génn àdduna ne doom ji ngeganaayal ma, ndax ci sunna la bokk. Defal ko ngeganaay, mu ne ko demal jëndali ma nangam. Ba mu ko jëndee bu ñëw fekk mu dog, kenn mësul gis loolu. Yàlla nay xusnul xaatima ci moom. Waaw, ñun ñëpp yàlla nañ ko am xusnul xaatima, mujj gu rafet. Waaw, ragal xusnul xaatima day puus nit ki ci muy def ay ak jaamu yàlla wala topp yàlla. Waaw, ki ragal xusnul xaatima, ki ragal sooul xaatima, mujj gu ñaaw, da koy waajal di sori yooyu. Waaw, wa yujaddidul iman fil qalbi. Waaw, waaye sooul xaatima moom yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Fa asbaabuha kathira, bokk na ca doful iman wal inhimaaku fil maasi. Waaw, nuur ci di tooñ sa borom rek, nuur ci di tooñ sa borom rek. Waaw, loolu mën naa jur suul xaatima. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci, te sunu borom may nu husnul xaatima. Juróom-ñaareel ba ci liy faj doful iman, waaw, mooy zikrullahi taala. Zikrullahi taala, ndax zikrullahi taala mooy daggi ab xol, moo koy wéral. Wa dawaauha mooy garab gi, inda itilaaliha bu feebaree. Waaw, bu xol feebaree. Waxoon naa ci bindim weesu, inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wa nahaar la ayatin li ulil albaab alladina yaskuruuna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. Yadkuruuna wa yatafakkarun, muy ñaari raay. Yadkuruuna wa yatafakkarun. Raay bi saxaar gi day teg pënub ndeyjoor bi fii, teg pënub càmmoñ bi fii. Yadkuruuna wa yatafakkarun moo war a nekk doxinu jullit. Ñaari laaf yooyu, yadkuruun wa yatafakkarun. Waaye dikru day dundal xol. Moo tax mag ñi koo mas a dem ci këram, ànd ak moom ca la muy woote, mu jox la dikru bu dëppook yow. Mag moo mas a dem ànd ak moom ca la muy woote, mu jox la dikru bu dëppook yow. Ndax doomu aadama yi seen tempérament, doomu aadama yi seen feebar, doomu aadama yi seen nangam, kenn ku nekk la koy faj, kenn ku ne ak la koy faj. Alayhi salaatu salaam am na saaba yi ñoo xam ne koor la ak woor la leen jox, ñenn ñi dikr la leen jox, ñenn ñi ay jëf la leen jox, ñenn ñi xiyaamu la leen jox. Ku nekk lam la jox, ndax ku ne daa xam yow la kan ak nu mu demee. Dañuy faral di nettali maam Cerno Birahim ak taalibeem ba. Nee nañu taalibe ba yàgg na ca daara ja lool, nit fekk na ko fa bàyyi ko fa ba tey, nit fekk na ko fa bàyyi ko fa ba tey, ba moom ci boppam mbir mi jaaxal ko, moom taalibe bi. Mu ne maam Cerno, ah man de damay bëgg a yàgg ci daara ji, at sàngam laa fi ñëw, ma gis ne diw ñëw na fi ba dem bàyyi ma fi, diw ñëw fi ba dem bàyyi ma fi. Léegi nag ma jaaxle ci lool. Maam Cerno Birahim ne ko, ah ñoom de dañoo neex a faj, ay malaat lañ yoo xam ne dañoo neex a faj, yow nag neexoo faj. Mu ne ko lu ma dal?
Ne ko dangaa am feebaru fayu. Dangaa am feebaru fayu, doo muñ dara. Loola waay def nga fayu. Sa fayu googu nag laa bëgg mu jeex ci yow, moo la fi tax a yàgg. Ba léegi mi ngi ci yow. Ndeysaan. Taalib bi ne ko, ah, bés naka tey de kon tàggoo naa ak fayu. Mu ne ko, ah? Mu ne ko, bés naka tey tàggoo naa ak fayu. Dab ma ci mbedd mi ba mëx ma duma tax a fayu. Dab ma ci mbedd mi wax ma kàddu gu salfaañoo duma tax a fayu. Dab ma ci mbedd mi ba mëx ma duma tax a fayu. Mu ne ko demal jëli say dàll te ñëw. Loolu dong nga la fi bàyyi woon. Allahu akbar. Mbokk yi, muy man muy yéen, doful imaan bi jëm ci sunu xol feebar, buñ ko bëggee faj nañ dem ci zikrullahi taala. Lim man ci dajji xol kenn mënu ko ca. Lim man ci saafara xol kenn mënu ko ca. Lim man ci garabu xol kenn mënu ko ca, bu fekkee xol feebar na. Ma ne mag ñi, kenn ku ne boo ñëwee ak lañ lay jox. Léeg-léeg ñu am nit koo xam ne du muñ dara, ñu jox ko zikr ba mujj mel ni mu xar. Am koo xam ne kii du làmb poosam benn yoon, ñu jox ko zikr, mun na ca ba xëy gën a tabe ñëpp. Xam ngeen ne alayhi salaatu salaam jàpp na ci mbaggi kenn ca saaba ya, Abu Dharr su ma jumut, ne ko ndax xam nga ne dama laa bëgg? Loolu la ko wax, ndax xam nga ne dama laa bëgg? Kooka bég lool, mu ne ko del faral di wax nag, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Abu Hurayra ak beneen saaba, mu ne kenn ki, yow yaa moom say nelaw. Mu ne ko waaw. Mu ne kenn ki, yow say nelaw la moom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow mi moom say nelaw, nga xam ne saa bu la neexee jóg, del nelaw ba ci kanam nga jóg safa witar. Yow mi nga xam ne say nelaw la moom, boo tëddee doo jóg, del julli gee safa witar door a tëdd. Xoolal kenn ku nekk lim ko jox. Moo tax zikr mag ñi fonkoon ko. Wa huwa min ruuxil amal as-saaliha. Dikroo ngi bokk ci ruuxu jëf yu baax yi. Moo tax bu ñu demee ca suuratu Ahzaab aaya 41, borom baa ngi ko fay santaane. Yaa ayyuhal lazina aamanu uzkurullaha zikran kathira. Allahu akbar. Yaa ayyuhal lazina aamanu uzkurullaha zikran kathira. Yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen, gëm ngeen Yàlla, dee leen zikkar zikkar su bari. Dee leen zikkar zikkar su bari. Cay zikr, zikkar su bari. Waaw. Inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Wala zikrullahi akbar. Cey. Waaw, ci pirim gaaya. Uzkurullaha zikran kathira. Cheikh Islam Haaj Ibrahima Ñas radiyallahu taala anhu fonkoon na zikr lool te di ko digal taalibe ya lool ak njaboot ga. Mag ñi it koo dem ma nga ca zikrullahi zikran kathira, ndax Yàlla ko bëgg. Léegi nag zikran kathira amul fu mu yem. Lim bi amul fu mu yem. Zikran kathira amul, lim bi amul fu mu yem. 100, 200, 300, 700, 1000 ak lu ko ëpp. Zikran kathira amul fu mu yem. Dañuy wax ne mbokk ma daa toog di def astaghfirullah, di zikr. Bi mu àggee ba àgg ci 500, kenn ca gone ya ne ko li ngay def bid'a la. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko yonent bi alayhi salaatu salaam musta def lim bu toll ni bi nga def. Mu ne ko ah. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dañ koo wax luñ ma waxut. Dañ koo wax luñ ma waxut. Daal ne ko lu yonent bi ñaata daan def? Mu ne ko daana def 100. Aji ne ko waaw, bu ñu werante foofu, bu fekkee yonent bi dañ ko jéggal ay bàkkaaram maa taqaddama min zambi wa maa ta'axxara, dañ ko jéggal ay bàkkaaram avant muy doon yonent, Jéggal koy bàkkaaram après yonent gi. Moom muy def 100. Man mi jéggalul samay bàkkaar, lu ma war a def? 200 wala ñett. Waaw. Ala kulli xaal, yaa ayyuhallazina aamanu uzkurullaha zikran kathira, na zikar si bari. Ñaata? Ah, na bari. Fu muy toll? Na bari. Na bari. Sëñ Mbàkke léeg-léeg muy wax ci Almisbaax, mu ne léeg-léeg nga joxe dog, am ku ne la ñaata laa koy def, nga wax ko ko, mu ne ban heure laa koy def, nga wax ko ko, mu ne ko damay ndax damay añ ba noppi, nga wax ko ko, mu ne ndax bu ma reere mën naa koy def rekk nag topp ci. Gis nga zikran kathira amutu lim. Yaa ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran kathira, ma ngi ci Ahzab ay 41. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci suratul Hadiidi, maa ngi ci ay 16. Fa taala alayhimul amadu fa xasat qulubuhum. Yàlla nee na gaa yi dañ maa gëj a xëyal, waaw, seen xol yàqu. Juróom-ñetteel ba ci mbir yi nga xam ne day faj doful imaan mooy alwalaau wal bara. Allahu akbar. Alwalaau mooy ànd ak ñi nga war a àndal, albaraau mooy bañ a ànd ak ñi nga warta àndal. Penc mi daa am ñoo xam ne dangay ànd ak ñoom muy alwalaau, am ñoo xam ne dangay bañ a ànd ak ñoom mooy albaraau. Loolu tam jullit bu ne war na koo xàmmee. Ah, waaw waaw. Ndax ànd ak ki nga warta àndal daf lay wàll yena ca moom. Amoon na ci jamono yee feebar bu fi ñëwoon tudd corona, yàlla na fi gëj, yàlla na fi gëj. Kii ànd ak ki corona léegi tey mu corona. Moo tax muwalaatul muminin wa muaadatul kafirin. Waaw, mooy fexe ba muminuun yi ngay ànd ak ñoom te mën a ànd ak ñoom, kaafirun yi nga moytoo ànd ak ñoom te mën ngaa moytoo ànd ak ñoom. Waaw, loolu lu am solo la. Bu ko def nag ci biir jullit, biir mu'minuuna yi, biir jullit yi, bul sàkk ci biir jullit yi koy lëngool ak koy naan duma lëngoog moom. Seytaan nag léeg-léeg mu jàngal ñu loolu, naan la diw association sàngam la bokk, pas-pas sàngam la am. Ginnaaw mi ngi ci biir laa ilaaha illallaah, ak nu ma mën a mel ci la bokk. Waaw, wax ju xóot la ci maam Sëriñ Tuubaa wax: wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Bu leen ko noonoo mukk. Koy noonoo ka nga xam ne aw làmmiñam doo ko seen mukk muy wax laa ilaha illallah, kooku moom loo ko noonoo doyut, kooku moom loo ko noonoo doyut. Kon alwala wal bara dafa am solo. Ibrahima, sunu borom nee na roy leen ci moom ba mu naan bara inni bari'un minal mushrikina. Waaw, ak suurtu bara, baraatu minallaahi wa rasuli. Kon alwala wal bara mooy na ko nit ki xàmmee. Mu'minuun yëpp nga ànd ak ñoom, kaafiruun yëpp nga won leen ginnaaw. Ndax mbokk yi, inna al qalba ida taallaqa bi adaa'illahi yad'afu jiddan wa tuswi maani al aqida fiihi. Ab xol bu dee ànd ak ñoo xam ne nooni yàlla lañ, xol booba fu mën ni nekk day seey, day liw, la ca nekk ca aqida ak pas-pas jóg ca. Mi ngi xew léegi ci penc mi, mi ngi xew léegi ci penc mi. Ndax gone yi xëye seen kër di dem ci mbedd mi di del si sans contrôle, léeg-léeg gone dem ba mu yàgg mu indil baayam loo xam ne lii baayam dana ci jaaxle lool. Ndax ñëw dem di dem ba mu yàgg nga ñëw ne sa baay diine ji nga nekk wérut, ah, diine ji nga nekk wérut, commencé di waar sa baay mi la juróon ci farata yàlla sunna Muhammad te tudde woon la turu baax, jéem a dundal ci sunna. Waaye alwala albara bi moom mokkut. Ñi ngay àndal, ñi ngay àndal ak ñi nga dul àndal moo mokkut. Waaye su fekkee ne ñi nga war a àndal yaa ngi ànd ak ñoom, sa imaan du dem ba ngay weddi.
Te mi ngi am. Nettali nañ ma ci jeeg bu ko def, nettali ma ci jànq yu ko def, nettali ma ci ay waxambaane yu ko def. Mooy xëy-xëy ne fa ñukk la sa baay nekkoon. Waaw, xëy-xëy ne fa ñukk la sa baay nekkoon. Te li sa baay nekkoon, lu ko gën a wér amul ci àdduna si. Waaye alwalaau ak albara la ñu fonkut. Mbokk yi, kuy ànd ak ku feebar, feebaru corona, léegi tey nga corona. Laaj ko bi fi corona ñëwee, dañ daan dandante bay dandante ci biir jàkk yi, oto yi ñu ciy dandante ba noppi takki masque. Lu tax? Ragal virus boobu. Virus boobu nag, virus bi nga xam ne mooy virusu kufru, moo gën a garaaw bee. Virusu kufru moo gën a garaaw virusu corona. Corona fexe nañ ba dànk ko ba mu xaw a tane, waaye virusu kufru, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kum dugg du baax ci yow. Waaw, bëgg ñoo lim ne diw mi sax nangam wala diw nangam wala nangam, waaye daal mi ngi dal ci gone yi, mi ngi dal ci léeg-léeg mag ñi. Nit ku ñëw rek ne la nañ lëngoo, ngeen di lëngoo ba mu far wàll la feebaram bi. Nanu jéem a ànd ak la ko maam Sëñ Tuubaa waxoon: wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tuqidil kaafir lil kufraani. Waaw, mu ne mu'min bëgg ko ndaxte mu'min la, kaafir bañ ko ndaxte kaafir la. Mu ne su fekkoon saa boo xëyee mu'min mi xëy wax la lu la neexul, dóor la, lor la, kee bu xëyee moom jox la 5000 dépense, tagg la. Mu ne bul topp mukk kii ci taggam yeeg yi mu lay def. Ndax lan? Mu ne parce que yéefar la. Ginnaaw xas na doon lii rek, lu mu la jox bul jël. Kee itam lu mu la lor nag muñ ko, parce que moom mu'min la. Loolu nañ ko yar ci sunu xol yi. Moo tax bitim réew gaa ya fa nekk di tàmbali di ubbi ay centre, ay zawaaya, am na solo lool, waaye nañ cee yóbbu gone ya. Kuy dem ŋàbb sa loxol doom, jàkk yeeg jumaa yi, centre yeeg yooyu, kuy dem yóbbu sa doom. Ndax ku dul ànd ak sa doom, sa doom ànd ak keneen. Te ànd ak keneen jigu ko, ndax bu fekkee kee daa am ab virus, daf ko koy wàll. Te ki feebar wàll virus moo gën a yomb ki wér wàll virus. Virus ku wér moom xamuma ko. Mbokk yi, maa ngi suratu Alxadid, maa ngi ci aya 16. Sunu Borom nee na: fa taala alayhimul amadu fa qasat qulubuhum. Mu ñëw ci beneen tomb muy juróom-benneel bi, juróom-ñeenteel bi ci liy faj doful iman, mooy tawaadu. Tawaadu, tawaadu mooy nit ku woyof. Mbokk yi, nit ku woyof, feebaru doful iman du ko dugg. Nit ku woyof mooy kan? Mooy koo xam ne kii bu déggee dëgg nangu ko. Loolu rek mooy ku woyof. Nit ku diis nag, loo ko mën di wax nag, waaw waaye, waaw, waaw waaye, oui mais, oui mais. Gis nga, bi mu nee oui nangu na, bi mu nee mais dafa bañ. Waaw, jeex na. Oui mais, wala mu tegal ci mais je crois que warta demee noonu, dafa bañ. Ku woyof day nangu dëgg. Boo ko waxee dëgg day nangu. Ku woyof. Wolof nag day jàpp ko woyof ne ko dangaa ñàkk fayda. Waaw, jàpp ko diis ne ko dangaa am fayda. Ba dof loolu leen ñoom ñaar ñëpp. Wolof kum jàppe ko am fayda mooy koo xam ne ku la nuyuwul doo ko nuyu, ku waxut ak yow doo wax ak moom, ku la gedd nga gedd ko, kuy séddale tëb la booy séddale tëb. Wolof de daf lay wax danga am fulla ba nga far yow génn la ci xeet bi. Seeteet fullay wolof. Te fulla baatu arab la, fayda baatu arab la, fadluloog faayida la. Fulla, déedéet, fadlu mooy nit ku baax, ku yiw, ku ñu nangu dëgg. Faayida mooy nit ku bari njariñ. Ñu jël baat yi nag ne fulla mooy koo xam ne ki day am caractère. Non, looy doyee caractère? Waaw, looy koy doyee? Waaw, di caractère boo duggee bàmmeel yi, mbal malaaka ñu la bonjour, ngay la ngay pat pati. Looy doyee fulla kon fii ci àdduna si di fi jaay maana, te boo duggee xabru malaaka mi ne la bonjour, ngay lox. Ngeen baal ma ci façon boobu. Góor ga nee na keroog damaa yàq añam.
Ba may wax innakum maakisuuna, góor gi ne ma ku la wax noonu la malaaka yi waxe, ma ne ko damaa bëgg mu ñàng rek. Mu ne moo tax yàq nga sama añ bi yëpp. Waaye gis nga fulla ak fayda di duusi di këj këj lu nangam ak nangam jaf bay bëgg a dee. Sàllaaw bu la say bokk robee, bu la malaaka mi nuyoo képp nga yendoo lox. Kon tawaadu, li tawaadui dawrun faal fi tajdidil iman. Waaw, woyof te nangu dëgg. Ndax ki nangu dëgg nit ñi dañuy wax ak moom ba mu xëy nite. Ki nanguwul dëgg ñépp koy daw. Am xaalis Dakar nag ba noppi nangu dëgg yombu fi. Am xaalis Dakar ba noppi ñu lay wax dëgg it yombut. Yombut de. Inna al ganiya ida takallama kaziban qaalu sadaqta wa axsanu ma qaala. Wa ida alfaqiru takallama sadiqan qaalu kazabta wa afsadu ma qaala. Inna darahima fi lmawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala. Fa hiya lisaanu liman arada takalluman wa hiya silaahu liman arada qitaala. Benn arab moo ko doon wax. Mu ne ku am xaalis boo waxee lu dul dëgg, ñi toog ak yow def ko muy dëgg, rafetlu wax ja. Ku yorul xaalis nag boo waxee dëgg, ñu yàq wax ja, fenloo ko. Arab bi mu ne ay dërëm daal léegi lañ bëgg a def ay yére. Nga xam ne ku ami dërëm rek taaru, ku ko ñàkk ñaaw. Mu ne ay dërëm, ay dërëm, nee na mooy làmmiñu ko bëgg a wax. Waaye ay dërëm mooy jaasi ko bëgg a xeex. Ab arab a ko waxoon. Kon woyof, woyof day dàggi ab xol bi xumaag xumaag yi nekk ci xol bi, xolub rëy. Mbokk yi, attawaadu fi lkalaam wal afaal wal madharu daal ala tawaadui alqalbi lillah. Qad qaala albadaada min al iman. Yonent bi nee na ak woyof ci gëm Yàlla la bokk. Mu waxaat ne man taraka libaas tawaaduan lillah wa yaqdir alayhi daaw lahu yawma alqiyaama ala ruusi alxalaayiq xatta yuxayyiruhu min ay xulalil imaani shaa. Nee na ku summi mbubbam tiitaru, ku summi mbubbam tiitaru, ndax nit léeg-léeg mu solo rek ñëpp xam ne kii day tiitaru. Waaw, day am na ñoo xam ne ba ñu sol rek ñëpp xam ne kii day tiitaru. Moo tax kuy dugg bàmmeel du sol grand mbubb, kuy dugg bàmmeel du sol jasneer, gisaguma ko bokk. Kuy dugg bàmmeel di jigéen du sol jippiir, duñ or bi mu takkoon lépp la ñuy tekki, xanaa bëñ ba mu def te mënuñu ko foq. Kon ku bàyyi yërey tiitaru, sunu borom yamal xam def naan diw ala ruusil xalaayiq, nga jóg ñëpp di la xool, ñëpp di la xool, nga daagu wuti sa borom. Mu ne la ban yére nga bëgg, gën a bëgg ci yére yi? Nga ne jàllaay bi sàngam, ñu jox la. Xaftaan sàngam, ca ñey sol xaftaan, ñu jox la. Waaye alayhi salaatu salaam ne na ko fi sol mbubbum tiitaru, bu yemal xiyaamee Yàlla tuur ca pétrole taal ko. Aw. Waaw, Yàlla tuur ca pétrole taal ko. Mbubbum tiitaru. Yàlla buñ sol mbubu di tiitaru. Alayhi salaatu salaam mas naa wax ci penc ma, man jarra sawbahu xuyala, ku fi sa mbubb di buubu ci tiitaroo tax, ku sa mbubb di buubu ci tiitaroo tax, bu yemal xiyaamee Yàlla jafal ko. Waaw, Yàlla bu tiitaroo tax. Abubakar Sadiq daal di téye ci tubéy ja aj ko. Fu muy dox rek da koy téye aj ko. Bu Yonent bi seetlu ko, ne ko waaye yow ni ngay def sa tubéy ji nag? Mu ne ko ah, yow kat yaa waxtaan ci jàkk ji barki démb, man jarra sawbahu xuyalaa. Mu ne ko yow bokkoo ci ñoom. Yow mii, mu ne ko bokkoo ci ñoom. Yow yére boo mën a sol tiitaru taxul. Ndax nit léeg-léeg mu gàttal yére ba ti tiitaroo tax, léeg-léeg mu guddal ko ti tiitaroo tax, ñaar yëpp benn baaxu ci. Xuyalaa benn ci baaxut. Mu ngoog fukkeel bi ci Liy faj doful iman mooy muhaasabatu nafs. Hey, muhaasabatu nafs muhimmatun fi tajdidil iman. Muhaasabatu nafs mooy lan? Mooy daaw ak ren lu fi sa bakkan bi defal Yàlla. Daaw ak ren li nga fi def lu ci Yàlla moom, loolu mooy muhaasaba. Moom la xale yi di def bu ñuy jàng. 3 weer yu njëkk yi ñaata note laa ci am, 3 weer yi ci teg ñaata note laa ci am, 6 weer yooyu lu ma ci am, premier compo lan laa am, deuxième lan laa am, ma wuti troisième. Loolu mooy muhaasaba. Muhaasaba, yor sa machine ak calcul di calculer. Nit dafa war a nef muhaasabatu nafs. Boroom xam-xam yi ku mel ni Ibnul Qayyim al-Jawzi rahimahullah wa radi anhu, ba muy tafsir suratul Fatiha, waaw, tuddee ko Madaariju Saalikin, tuddee ko Madaariju Saalikin. Ba muy wax nit ki balaa dem ca Yàlla fokk al yaxasa, fokk al fikra, fokk al basira, fokk al azm, al muhaasaba daal di ñëw, at tawba daal cee tege. Waaw, nit ki balaa dem ca Yàlla daa yeewu. Su ma fekkoon tey Malick Ndiaye rajo Sud FM, ma jël taxi def te Malick Ndiaye, yóbbu ko ba ca stade Ablaye Wade, tëral ko fa. Fekk bi ma ko jëlee Sud FM mi ngi nelaw, ma tëral ko foofa. Mbokk yi, li fekk Malick Ndiaye yeewuwut ca stade ba du ñibbi si Dakar. Même boo fa doon nelaw 24 heures te yeewut du ñibbi si Dakar. Jéego bi Malick di njëkk a def pour ñibbi si Dakar mooy yeewu. Moo tax Sëñ Abbas Sall ci njàngaleem ma rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, mu ne bàyyi leen waaraate wi. Waaw, bàyyi leen waaraate wi, ñu ne ko nu ñuy def, mu ne yeete leen. Bàyyi leen waaraate wi te yeete. Tey ngeen baal moom ci misaal may wax rek, Malick, nga fekk Malick Ndiaye ca stade ba mu tëdd di nelaw, nga tiim ko naan rabbi israh li sadri wa yassir li amri, muy nelaw. Léegi est-ce que sa message boobu dana dugg ci noppi Malick Ndiaye? Du ci dugg. Mun Sëñ Abbas Sall man ni ngay def mooy boo demee da nga naan Malick Ndiaye pëkk pëkk. Waaw kay, da nga naan ko pëkk pëkk. Gis nga bu yeewoo bu la neexee ñibbi. Hadja Abbas Sall mu ne bu Malick yeewoo ñibbil. Yow lii la sant rek mooy yee ko. Te loolu sunu borom da ko wax ci Alxuraan. Waaw. Qul innama a'idukum bi waxida an taqumu lillahi. Yàlla def na yonent bi benn mission képp laa la yónni, jarul nga yàgg àdduna. Dara, lenn képp laa la yebal, moo yeexal gaa yi te ñëw. Laa ilaha illallah. Yeexal gaa yi rek te ñëw. Qul innama a'idukum bi waxida. Léegi ba nga fekkee Malick stade ni ko pëkk-pëkk, si jaan wàcc na, moom bi mu yeewoo day fuddu, day fuddu, xool stade bi, kenn nekku fi, mu ne waa man lu mu indi fii? Ah, question googu, lu mu indi fii? Da di xalaat li ko fi war a indi. Bu noppee xalaat, waaw, nu may delloowaat Dakar? Nu may delloowaat Dakar? Génn ci stade bi, jël ci, ñëw ci péage bi, taxaw ci booru terrain basket boobu nga xam ne duñ ca basketee. Suñ terrain basket boobu nga xam ne moom foofu rek la nekk ak rafetaayam, ndeysaan. Mbokk yi, bu Malick yeewoo dem ca péage ba, mën na faa amee oto bu jëm si Dakar. Benn muy bu ko yóbbaale wala bu mu paas ñëw. Loolu képp moo ko indi Dakar, mais dafa fekk dafa yeewu. Moo tax alyaxasa mooy jiitu. Bu nit yeewoo xalaat, gis, dogu, ñëw. Bind bi jeexut. Teg leen seen baaram foofu, ñaan suñu borom may ñu dund ba ëllëg te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Waaw, jaajëfal leen ñun ñëpp, di bala mbaari suñu mbokk Alaaji Sëñ Mbàkke Sylla ci jotaayam bii di xamtu. Ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Koor gaa ngi dem, Yàlla nañu fi bàyyi bu jël seet, Yàlla nañu fekk. Ñu ngi jégalu ñëpp nag diiru weeru koor wi ci tafsir beek yu nu demee. Waaw. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala moo di seen mbokk Pape Lay Dieye, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall ak sponsor am. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te Te def ci sunuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa barakaatu. Wa barakaatu. Wa barakaatu. Wa barakaatu.